Wax ma problème bi, si vous vous rappelez très bien, ma porté combat boobu. Boobu nag laa njëkk a xamante ak Cheikh Sarr, parce que ci laa porté combat boobu, jàmmaarloog moom, doon ci def ay live ci Ardo ñu ngi, si vous vous rappelez très bien, xeex bu metti nag, mayu ma ko dara ba ñu jëlee ko fa, ñu ndi ko Colobane. Mais Cheikh Sarr bandi la de nature, bandi la quoi, c'est un faiseur de sale boulot. Jëkkëru Anta Babacar mi jaag, Cheikh Sarr moo ko tëbaloon gendarmerie, moo ko tegaloon ay piège ba ñu jëlee ko fa. Kooku beneen histoire la, parce que Cheikh Sarr moo ko remplacé woon moom ci gendarmerie bu Colobane. Cheikh Sarr moom bu mu fa jógee, Cheikh Sarr bu mu jógee woon Colobane rek, jaag lañ indi. Cheikh Sarr nag gardeel ko temps, dóoral ko ay ndëgg sërëx yu doy waar ba ñu tëbal ko. Bu ñu jàppee Doro, fekk Cheikh Sarr mi ngi ci gendarmerie bi. Pourtant wax naa leen ko de, si vous vous rappelez très bien, man leen Doro day dara jaaxalu ko, mi ngi cool de. Buñ ko jàppee moo Cheikh Sarr ñoo doon naanandoo ataaya ci gendarmerie. Doro dugul ci, is xam ngeen Doro dugul ci gris bi. Doro buñ ko jàppee ci gendarmerie bi nii, dugul ci gris bi de. Suba ngoon moom ak Cheikh Sarr naan café, naan ataaya, waxtaan, kraf, ree, tout. Parce que Cheikh Sarr fiisu ki nga xam ne moom mooy Moussa Fall la. Cheikh Sarr doomu ndeyu Doro la. Amul lu Doro di def suba ba guddi te Cheikh Sarr yëgu ko. Amul lu Doro nekk suba ba guddi te Cheikh Sarr yëgu ko. Doro ak Cheikh Sarr, Cheikh Sarr mooy Doro Gaye, Doro Gaye mooy Cheikh Sarr. Kenn mënul dindi diggante boobu. Doro égal Cheikh Sarr, Cheikh Sarr égal Doro. Ñoo ba buñ moo tax ma ne leen ci live boobu jamono jooju, man leen Doro de fa mu ñëw fañ ko indi xam na ko bu baax. Mais boobu ñu bari comprendre ñun fañ indi Doro xam na ko bu baax. Mooy Doro barab boobu mu toog noonu ci gendarmerie boobu, foofu la doon, foofu mooy jotaayam ak commissaire yu bari nag, ak commissaire yu bari yi nekk Sénégal fi. Moussa Fall, Doro Gaye, Cheikh Sarr, Jérôme Bandiaky, Antoine Ñàkk Jom, ñooñu amul kenn koo xam ni, et cetera et cetera, Jacques Roula et cetera, koo xam ni dina def loo xam ni keneen ki xamu ko. Ñooñu foofu c'était benn bande la woon, benn bande, benn lañ woon, benn. Dara luy am ñoom dañ ciy waxtaan. Moo tax Doro amoon na benn jamono joo xam ni dafa am bureau sax ministère de l'intérieur. Boo demoon ministère de l'intérieur, ñu ci bari dem nañ fa, fekk nañ fa Doro. Doro dafa am bureau ministère de l'intérieur, ngandam ma ami bureau, salon, tout. Doro di signer, di tamponner ci ministère de l'intérieur bi nga xam ni Antoine Ñàkk Jom moo fa nekkoon. Doro amoon na fa bureau. Ci bari dem nañ ministère bi fekk ko fa mu toog nii, sol grand boubam, toog tout, autorité la woon na. Te kooku Antoine moo ko joxoon bureau, mu am bureau comme tout le monde, ba pare di contrôler toute la police sénégalaise, di contrôler toute la police sénégalaise. Doro faisait partie des ñi yoroon police sénégalaise bi. Commissaire yu bëri xam nañ ko. Moo tax l'affaire, rappelez-vous très bien, je vous avais parlé de l'affaire Khadim Ba et son père. Khadim Ba qui est en prison. L'affaire Khadim Ba et son père. Ci nan la Doro jëndee commissaire yi ñëpp. Vous vous rappelez très bien. Yeah. Donc foofu mafia bu organisé la woon, boo xam ne ay commissaire fa nekkoon, ay chef, ay colonel, ay généraux ñoo fa nekk. Léegi nag ma tax ma ñëw ci Antoine Ñàkk Jom et cetera et cetera, ñoom ñëpp loolu benn bande la. Amoon na fa bureau, woy, amoon na fa bureau bu mag sax, am nañu ko fa doon dem di ko fa fekk, am nañu ko, amoon na fa bureau moo xam ne Antoine moo ko joxoon, mu mel ni moo newoon service renseignement généraux. Maanaam léegi waaye ma jox leen benn indice: service renseignement généraux. Voilà.
Amul luy xew Sénégal lu Doro dul yëg. Service renseignement généraux, ministère de l'intérieur. Waaw, Doro moom maanaam moo ne woon seen boss. Voilà, balaa moo dugg présidence lépp, Doro moo ne woon seen boss. Bu yegsee renseignement généraux yu affilié au ministère de l'intérieur, lépp luñ dajale woon da doon tegu ci bureau Doro, il lit tout. Moo tax autorité kenn yabu ko woon, ñoom ñëpp xam na luñ doon def. Waaw, non, Aly Ngouille Ndiaye moo ko fa dugaloon. Aly Ngouille Ndiaye, après Antoine fekk na ko, waaye Aly Ngouille Ndiaye moo ko fa dugaloon. Waaw, Aly Ngouille Ndiaye moo ko fa dugaloon. Yàgg na fa quoi. Aly Ngouille Ndiaye moo ko fa dugaloon bi nga xam ne Doro mi ngi doon këf doomu Aly Ngouille Ndiaye bi. Voilà, Aly Ngouille Ndiaye ci bateau drogue yi, ci bateau drogue yi ba ñu jàppoon bateau drogue yi ak oto yu rafet bees tàq, ñu duy ko drogue ba mu fees. Bateau yu drogue yi ñu jàppoon, mu jël espagnol yi daw rawale, jël belge yi rawale, bateau drogue bi seey tëf, des tonnes et des tonnes, gars yi fuux ko ci kii bi. Moom la corona ba, moom la kii daan woon overdose, ndaw si, Yàlla ko Yàlla yërëm, Ida Thiam, overdose drogue dure bi wax tàll ci town bi, fat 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 fat. Réew mi mafia bu grave fi amoon, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Donc Aly Ngouille moo fa dugaloon. Léegi nag ba muy Antoine ba muy ñëw tamit dafa liggéey ak moom, bureau boobu mi ngi fa woon, mu xam autorité yi parce que day doon am renseignement yi lépp tout. Boobu nag boobu mais moom ak Aly Ngouille, Doro moo doon jël doomam ji, doom bu jigéen bi, bu ñu nangoo drogue bi, bateau drogue yi, dóor escale, jël oto ya séddale yenn autorités yi. Amoon nañ ci, am na autorités yu bëri am ci oto yooyu. Oto yooyu ñu defoon drogue, oto yu bees tàq, ay 8 8 ak ay 6 605 ak ay oto yu cher. Bateau drogue bi seey, gars yi jaay lépp, écoulé, affaire bi nekk ci biir. Mais loolu benn mafia la buñ taxuma jóg. Mais li may bëgg a wax rek mooy damay revenir encore, bëgguma wàcc fil bi parce que da ngeen may wax loo nag de. Yéen moom di ngeen di ñëw rek wax loo ma may. Des fois man damay daw yenn yi parce que da ngeen may dugal, may dugg ca cartel ba, dugg say ba ci biir ca bato ya, ba mu ñëwee oto ya ni ñu ko génnee, ña ca am nangam nangam, kooku beneen affaire la, beneen. Bu leen may pousse des fois nag, dañ may bàyyi sama ligne de conduite bi, da ngeen may dugal ci yoo xam ni fi ngeen di nekk après mu nekk fi ngandam maami kaa. Te booy ku nekk nga xaar ba pare vidéo nga këppati yóbbu. Des fois da ngeen di toj sama bopp bi, lu ma xam daa bari te mënuma wax lépp. Chaque jour damay bugg bañ a déraper quoi, ndànk rek. Renault yi waaw, 0 kilomètre kay. Liste bi kay mi ngi ci ña ca bénéficier wu. Renault yi tooy xàpp sax. De leen ma bu leen may bu max des fois te ma génn hors zone te mun naa fa risque, day am ay risque, mun naa fa laal lu ma war ta laal. Voilà, xam ba ca rek. Donc fan laa nekkoon? Cheikh Sarr, bu leen ma rataloo Cheikh Sarr, waaw, narcotrafiquant yi nigérian yi ak ka defaroon Liberté 6 kaso ba. Cay Yàlla, réew mi ak a tàngoon tap borom doole xamul ndànk. Nigérian bi dégg booy kaso ba la génn la gars yi paquet ak prisonnier, mu defar Liberté 6 ba mu waay tabax ko ba mu ne cocc di diriger mafia bu doy waar. Ak guinéen ba, la fille guinéenne la bi nga xam ni commandant Diack moom la toppoon. Cheikh Sarr alerté na ko Diack bàyyil, Diack ne noo tey foog mu daane booy bi fop waddal guinéen bi. Autorité yi tëb mer ba pare dafa daane guinéen bi, nangu kóol bi. Ci la ñu futtee Diack. Diack ne ñëw, gars yi futt ko moom set, mooy jëkkëru ndaw si Anta Diack. Foofu dëkk bi daw, dëkk bi dafa tàng de, dëkk bi dafa tàng. Ba mu jëlee daqe kii bi, daqe xoola nan ngay daqe ay malfaiteur. Chef gendarmerie, police yi di la woonaan arrête, arrête, bu ko daqe, bu ko daqe, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, boo koy laal di dee. Booy Diack dëgër bopp, dem daane guinéen bi, maire guinéen bi, pum, nangu kóol bi indi teg. Gars yi ne ko ah yow doo dégg. Ci lañ ko dàqee, futti futti ba mu set. Bandi yàgg na ci réew mi, bandi d'état ak a yàgg ci réew mi. Gars yi du ñu nit, Ñoo raw Al Capo, El Capo. Donc mais loolu beneen la, bëgg bu ñu duggaat foofu, bu la ñu indilaat foofu. Donc moo raw Casa de Papel. Donc nañ dem boobu yëpp ak sous la complicité de Cheikh Sarr. Mais Cheikh Sarr, comme wax naa leen ban relation la am ak ki nga xam ne moom mooy Doro. Donc Cheikh Sarr moo déféré Doro ci déféré boo xam metti na ko trop, parce que amul lu Doro di yendoo te Cheikh Sarr capot la woon. Donc bi nga xam ne tam Doro dugg na, Cheikh Sarr musu ko seetaan. Am na matelas pneumatique buñ ko indil bu nooy nepp, muy tëdd njaax. Cheikh Sarr di woo ñoom Zakirula Sow, dóor pression, mu remonté 5 milliards yooyu. Nee naa leen Ablaye Sylla moo ko.